Soo bëggee créer compte Google, gars yi, lu yomb la. Da ngay dugg sa paramètre, mooy sa réglage. Su nekkee iPhone, soo duggee réglage, da ngay ñëw si barre bi, nga daal di bind compte. Su fekkee Android tamit, mën nga def compte. Soo bindee compte, même chose la. Soo bindee compte, mu daal di la indi fii nii. Gisoo fu mu def compte nii, bu bële bii nii, gisoo bii ma la wan nii. Soo duggee compte rek directement, su nekkee da nga am ay compte, dala koy wan. Su nekkee mosoo am compte tamit, da lay def fii, da lay wan ajouter un compte. Gisoo ajouter un compte. Su bësee ajouter un compte, gisoo am nga compte iCloud, am na compte yu bëri, mais yow compte Google ngay jël, waaw, parce que loolu nga soxla, compte Google. Léegi ñun compte Google lañ soxla, nañ bës compte Google. Gisoo suñu bësee compte Google, mu laaj ba xam dañuy bëgg a créer, ñu def continuer, ñu daal def continuer pour dem créer suñ compte Google. Gars yi, lu yomb la. Gars yi, aimé leen vidéo bi. Gars yi, gisoo léegi man am naa ay compte, moo tax fii laay def ajouter. Su fekkee amoo compte mi, mën nga def ajouter un compte, utiliser un autre compte. Waaw, nga ajouter, nga commencé créer. Léegi page bi la lay indi. Soo defee utiliser, soo créer un compte, fii ngay créer nag sa compte. Mënuma créer un compte. Léegi fii laay ñëw pour créer sama compte. Léegi may def créer un compte. Soo defee, soo ñëwee fii, mu laaj sa tur, sa sant, waaw, sa adresse email yëpp. Léegi yow dañuy njëkk a créer ku tur, sa tur ngay créer. Waaw, créer sa tur, sa tur ngay def, nga daal def sa tur ak sa sant. Su waxee prénom mooy sa tur. Léegi nga daal def sa tur. Exemple, def naa Moussa, sama sant ma daal def technologie, comme ni ma koy defee chaque jour, Moussa Technologie. Léegi sama nom d'utilisateur maa koy tànn. Fii ngay ñëw, moom parfois moom moo lay jox yenn nom yi. Soo bindee sa tur, sa sant rek, gisoo man dama bind sama tur, sama sant rek, mu andil ma yu bëri, moom ma koy proposé. Léegi su ma neexee mën naa jël yi utiliser ko, parce que yëpp kenn jëlu ko. Yaa ngi gis, parce que noo kii ni adresse bi, su ko kenn jëloon rek, moom du ko nangoo jox. Waaw, kon adresse yi adresse yu baax la. Gisoo, yaa ngi gis, gisoo léegi man su ma neexee mën naa ko changer. Waaw, parce que man yii ma jox yëpp benn neexuma si. Yow su neexee mën nga jël yu ma la jox, mais man yi ma jox neexuma. Dama bëgg boo xamante ni dama koy jàppal sama bopp. Waaw, dama koy neex a jàpp. Waaw, day neex a jàpp quoi. Léegi man mën naa ñëw fii nii créer sama bopp, créer sama bos. Léegi man créer naa sama bos. Soo may xool lu ma neex ma créer ko. Gars yi, ñeneen wax ngeen aimé vidéo bi. Nekk yaa ngi soog a ñëw, ah, aimé leen vidéo bi. Léegi gisoo man créer naa sama bos ba pare. Waaw, dama ko nëbbu parce que bëgguma kenn gis sama adresse email. Waaw, léegi créer naa sama adresse email pare. Léegi lan moo des? Mot de passe. Léegi sa mot de passe ngay créer. Waaw, créer sa tur, sa sant. Soo créer sa adresse email ba pare, léegi sa mot de passe ngay créer. Gars yi, création mot de passe nag, ñu bëri mënuñ ko, ñu bëri xamuñ ko. Lu moo tax ma ne xaaral ma taxaw fii pour wan leen nekkul n'importe quel mot de passe nga war a créer, parce que sa compte bii nii mën nga ko utiliser ay ati ati ay ati at at, parce que dafa am solo. Compte Google mën nga utiliser dugal say photo, say vidéo, say contact yëpp nga denc ko fa. Kon mot de passe da nga ko war a jàpp. Kon nag façon mot de passe dafa bëri trop trop. Bul nekk foofu di créer ay mot de passe yoo xamante dafa yomb, kenn su ñëwee pour pirater la directement da lay mën a pirater. Gars yi, mot de passe mel ni baaxul, ay 1 2 3 4 5, loolu pirate su ñëwee quelques secondes mu créer, mu pirater la. Wala nga ñëw sa mot de passe, exemple man Moussa laa tudd, ma ñëw bind Moussa rek, loolu noonu du mot de passe. Wala bii nii mot de passe bi xaw na te ne exemple bi ma def Moussa Tech 2023, mais ba léegi des na. Da nga war a def mot de passe boo xamante ni yow kese yaa koy xam. Kenn su ñëwoon pour pirater ko, sa problème. Exemple sama mot de passe bii ni ma def nii, lii nii kenn du xalaat, kenn du xalaat pour pirater ma daal. Mën nga mooy loolu noonu, day difficile trop trop trop. Waaw, parce que mot de passe bi dafa dëgër këcc. Mot de passe bi ma def nii pour pirater la extrêmement day dëgër, gars yi. Waaw gars yi, point bu laa bëggoon leeral: mot de passe nekkul da ngay ñëw créer lu la neex rek. Waaw, parce que compte Google dafa nekk loo xamante ni mën nga ko yor ay ati at. Léegi suñu créé si mot de passe ba, dañuy ñëw bës suivant. Léegi suñu bësee suivant, mu laaj andi si page bii nii. Léegi mu laaj ñu ba xam dañuy dugal si numéro téléphone pour mën ko nga xam ne suñu compte bi su réeree ñu récupérer que numéro téléphone boobu noonu. Après rek day ñëw ñu daal dugal si date de naissance si suuf ba pare, après ñu soog a dugal si numéro téléphone. Su neexee mën nga njëkk a dugal sa numéro téléphone. Léegi man damay ñëw fii, ma daal dugal sama date de naissance suuf. Soo ñëwee suuf, nga dugal sa date de naissance, jour bu nga juddu ak weer bu nga juddu ak at bu nga juddu. Waaw, léegi su neexee mën nga dugal sa date de naissance vrai, su neexee mën nga dugal date de naissance, yaay xool bu la neex rek nga dugal ko. Léegi su ma dugalee sama date de naissance pare, ma daal def suivant, ma daal di ñëw si kaw. Su ma defee suivant, mu laaj ma sama numéro téléphone, mu laaj ma sama numéro téléphone boo xamante ni su compte bi réeree moom laa koy récupérer. Exemple, waaw, moom foofu la ñuy envoyé code. Waaw, foofu la ñuy envoyé code, parce que lépp looy def, numéro téléphone bi lañ lay envoyé code. Ci kenn su bëggoon connecté wu si compte bi, numéro téléphone bi lañ koy envoyé code. Waaw, pour mu mën a connecté wu. Léegi su ma duggee sama numéro téléphone pare, léegi dugal naa sama date de naissance, numéro téléphone yëpp, bës naa suivant. Léegi su bësee suivant, fii la lay indi si page bi nii, nga accepté. Mu laaj la ba xam ne accepté, nga accepté, fii ngay accepté. Waaw, léegi ñu xaar tuuti, ma accepté, ñu xaar tuuti. Gars yi, aimé leen vidéo bi, su ko mën a partagé mi na ko partagé, ku mën a commentaire bind si commentaire yi. Merci tamit. Waaw, dañuy yokk doole rek. Waaw, léegi soo gars yi, créé naa sama compte Google ba pare, mi ngi nii. Gars yi, gisoo compte Google mi ngi nii, créé wu na. Gars yi, lu yomb la, yaa ngi gis, gisoo mi ngi nii. Léegi si suuf la ñuy ñëw, si suuf la ñuy ñëw bës accepté. Gisoo si suuf la ñuy ñëw bës accepté. Te suñu bësee accepté, ñu daal di régler benn affaire bu ndaw rek mu jeex. Suñu bësee accepté, directement dañuy yóbbu sin réglage téléphone.
Mu laaj ñu ñu enregistré ko, ñu ne ko waaw. Après mu jeex kay. Su léegi ñu xaar tuuti mu ñëw. Soo xaaree tuuti, fii la lay indi. Nga xaar tuuti. Léegi fii nii da ngay def si kaw, da ngay bës si kaw enregistré. Soo bësee si kaw enregistré rek, jeex na. Soo enregistré rek, soo ko bësee, jeex na. Léegi sa adresse email da ngay gis ne mooy nekk bii nii, bii nekk si kaw moo nekk sa adresse email, gars yi. Waaw, mi ngi noonu. Création compte Google lu yomb la, gars yi, te compte Google mën nga ko utiliser ay ati at. Kon ñu lay wax nga abonné chaîne bi. Jaajëf. Yéen ñu ma koy laaj, yomb na. Nan laay def ba abonné sa chaîne YouTube? Gars yi, lu yomb la, benn clic rek nga egg sama chaîne YouTube, nga daal di seetaan say vidéo yëpp si wàllum technologie, sa wàllum téléphone, lu la jaaxal. Kon gars yi, mi ngi noonu. Soo bësee mu daal la indi fii nii sama chaîne YouTube, nga daal di bës bouton bu ñuul bii nii, s'abonné. Soo abonné rek, vidéo yëpp da nga koy mën a jot. Jaajëf.